Doon xaar yegsi na, Femi fii ak feneen, njëriñu ñi ak ñeneen.
Salaamaaleykum, yegg si ngeen ci seen émission Feemu Fii ak Feneen. Yéen a ngi ak Sala. Tey nag jus d'agrumes laa leen indil. Jus bu gaaw la, neex na, yomb na defar te c'est désaltérant ci koor gi. Donc buñ ko bëggee defar, dañuy soxla orange, dinañ soxla pamplemousse, dinañ soxla citron. Gis ngañ ko noonu, dagg nañ bu nekk xar ko. Daal di soxla pulpe de pamplemousse, soxla pulpe d'orange. Dañ ko def ay suprême, mel ni ku koy xaw a daggate tuuti. Citron bi duñ ci soxla suprême parce que suñ ko defee dafay forox. Donc pamplemousse bi rek la ñuy utiliser ak orange bi. Dinañ soxla menthe, am nañ tuuti menthe ak suñu ay basilic fii. Dinañ soxla suukar, sucre vanille ak tuuti fleur d'orange. Léegi nag dañuy daal di jàll presser suñu ay fruits rek, daal di ñëwaat. Ak nag dañuy daal di commencer centrifuger suñu ay affaire. Nga noonu suñu citron. Léegi centrifuger nañ suñu ay citron, léegi ñu ngi ci orange yi. Ñu daal di centrifuger suñu pamplemousse.
Meeg bitim réew xam nanu la, Femi fii ak feneen ma ci gën a taa.
Gis nga, ñëwaat nañu, pressé nañu suñu citron, pressé suñu orange. Lii suñu pamplemousse la. Gis ngeen am na yu ñu jël nag def ko ay tranches pour suñu ay décoration. Indi nañ tamit suñu glaçon, dañ ko tegoon ci biir pour bañoon mu seey. Donc c'est tout facile, dañuy jëlaat rek citron bi sotti. Ku amul centrifugeuse, mën nga jël pressoir nga pressé, wala tamit rek nga jël sa presse agrumes manuel bi nga am rek nga pressé ko tout facilement. Nga ñu daal di sotti suñu ñetti agrumes yépp, mélanger ko, daal di teg, jël suñu suukar def si. Mu ngi noonu. Agrumes yi ñem naa ko, mel na ni lu saf suukar, mais comme que glaçon bi day dem ak yooyu, dañuy daal di sucré rek. Gis nga ko noonu, def suñu sucre vanille, laal suñu somme fleur d'orange, daal di ciy def suñu ay suprême d'agrumes nag. Mi ngi nii, moom la ñuy wax ay pakastal, moom la lébu naan pakastal. Xam naa de sona dina ree bay bëgg a dee. Gis ngeen ko noonu, ñuy def suñu ay pulpe de fruits ci biir. Ay ca, gis ngeen ko noonu, yëngal nag mu daal di maase. Ku bëgg a dolli ndox nga dolli ndox, mais vu que dama ciy def ay glaçons, je pense que duma ci dolli ndox. Am nañu suñu ay menthe yoo xam dañ ko ciy sànni nii rek, parfumé ko, en même temps décoration lay ñëw doon ak suñu ay basilic. Gis ngeen ko nii, naana yi dama ko mélangé. Gis nga bii tam basilic mauve la, am na basilic vert. Gis nga ko, mi ngi noonu. Dañuy ko ci daal di sànni rek pour décoration, ba pare en même temps mu parfumé waale ko. Gis nga day daal di xeeñ neex. Ñu daal di jël suñu ay glaçons, am yuñ ci laal nag. Dafa war a sedd guy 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 guy. Su seddee guy, c'est tellement bon, délicieux. Gis ngeen ko noonu, daal di laal suñu ay glaçons. Gis ngeen ko, yëngal. Ñun suñu jus d'agrumes a ngi ñëw, mi ngi noonu. Ñu daal di jël suñu ay quelques yii rek. Gis nga décoration yi, am yoo xam dañ ko ciy sànni ndànk-ndànk rek. Ku mu neex tamit mën nga bàyyi bay dresser sa verre nga sànni ko ci biir. Gis ngeen ko noonu, wala ngay defar sa carafe daal di ko ciy sànni. Gis ngeen ko nii, suñu jus d'agrumes pare na. Ñu daal di koy dresser ci benn carafe rek, daal di ñëwaat.
Jus d'agrumes bi ñu leen indiloon tey pare na. J'espère que bu ngeen ko essayé dina leen neex. Ñi ngi leen di jaajëfal ci seetaan bi. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte commenter, bu leen fàtte bës cloche de notification pour yeneen yi ñëw ngeen mën koo gis. Ramadan Moubarak, merci beaucoup.
Ah, jamono liñ doon xaar yegsi na, femi fii ak feneen, njëriñu ñi ak ñeneen.